Pense que Pape Malick loolu lay risquer actuellement?
Non, man de, très franchement, Nafi, connaissant ni réew mi di doxee boobu ba léegi, ni muy doxee nag nii la, mooy arma daaw gaa yooyu waa Pastef bu ñu jógee songu benn nit, yuuxu procureur pour mu jàpp ko, procureur da koy jàpp après. Loolu fi am, loolu laa fi constaté et c'est des faits. La plupart du temps ñi ñu fi jàpp ñëpp pour ay délit d'opinion, noonu lañ leen jàppee. Sànq kii mu ngi tudd Kaaw Badara. Kaaw Badara ba mu amee, le lendemain ba ñu xëyee, ñoom ñëpp dañuy wax procureur lu muy xaar, procureur lu muy def. C'est les mêmes pratiques moom lañ nekk di jéem a utiliser contre Pape Malick Ndour. Et beneen bi nga xamante ne nii moom moo ci gën a garaaw, moom mooy liñ fi wax ñoom ñëpp, moom moo wax na ko, mais y avait même des communiqués officiels. Man maa ngi rappelé wu ko benn bi jëndoon le 2 juin 2023. Communiqué officiel bu parti Pastef di woo nit ñi pour ñu génn ci mbedd mi, jaxase dëkk bi, mais def naka ci communiqué boobu dama ko lire, dama tiit. Dama ne communiqué bi nan lañ ko mën a jàllee ci réew, bàyyee ci réew mu jàll. Après sax ci yooyu la ñu dem ba ñu dissoudre le parti parce que c'était catastrophe. Mais est-ce que ñooñu communiqué boobu ñi ko defoon, est-ce que ñooñu mën nañ toog yedd kenn ci réew mi ne leen da ngeen nekk ay républicains, da ngeen war a nekk ay bons citoyens wala nangam ak nangam? Et maintenant nag liñ ciy xaar mooy ñu ngi déglu yoon, ñu ngi xool yoon ban taxawaay la ci am, parce que déjà Pape Malick Ndour vraiment leeralaat na ay kàddoom, wax lu mu ci jublu woon. Te ku xam nit ki xam naa ne bu doonoon lam la ñuy wax ne moom loolu la jox, ragalu ma ne moom dana confirmer ne loolu lay wax, parce que du nit bu ragal wala nit buy bu dul jël ay responsabilités. Bu doonoon loolu la wax, dina taxaw ne man maa ko wax. Mais nag Amadou Ba ka ca des, Reug Reug Bodian. Waa ak Reug Reug, ak Reug Reug Bodian, nee naa réew, waaw, nee naa réew mi, xam nga Reug Reug day jommelaate, luy jommelaate la, ñu jël ko teg ko ci waax yi, ci peggu ndox mi. Ñëpp xam nañ ne moom li gën a garaaw ci musiba mooy ay ayib, nga jël ay ayib dénk ko groupe parlementaire ca pencum ndaw réew ma fa ñu dogalee ëllëgu réew mi. Ngeen war a xam ne musiba naaru laay dal nañu, te xam nga tur day wuy borom, tur day wuy borom ci lépp. Lii moo ñu topp ba nga xam ne maanaam mënuñu xëy nekk ci jàmm. C'est-à-dire kañ la ñuy waxtaan ci problème mu sénégalais yi ak problème mu Sénégal ak luy jëmale réew mi kanam? Kañ la rek ñoom ëyib ak ñoom rëg-rëg ak toog di wax luy jëmale réew mi kanam, lu dul topp waa kër Macky Sall nañ leen jàppal, nañ leen bàyyi.
Dans tout ça, Ahmed, est-ce que le mot rupture n'est pas en train de faire défaut si on sait que yi nga xamante ni daan na jàll dans l'ancien régime sax, yooyu dafa jàllatul avec le régime actuel, et on nous avait vendu tout de même la transparence et la rupture? Maintenant loolu, est-ce que paradoxalul?
Non, xam nga ñii guichet automatique de slogan lañ. Ñoom slogan rek lañ mën a jénne, ay mots yoo xam ne adéquat na ak société bi, ñu jénne ko. Mais ñoom bi ñu koy wax sax gëmuñu ko. Xam nga boobu ba léegi waxuma la rupture, mais ay reniement rek nga fi gis. Luñ la waxoon démb jénnaat nañ ci tey. Luñ ne woon bu ñu ñëwee dafay dakk, tey lañ ko gën a saxal. Benn rupture daal laa jàpp ne am na fi, te bi ñu ñëwee def nañ ko fi. Mooy l'administration Sénégal ak la diplomatie sénégalaise, jël nañ ko gën ko delloo ginnaaw. Rupture boobu na mu daan doxee démb, loolu daal laa jàpp ne gis naa ne def nañ ko ci. Ak côté investissement, nguur gi danaan jël dooleem yépp ak xale ak xalaatam yépp jubal ko ci investissement ak ay infrastructure. Ñoom seen doole ak seen xalaat yépp ñu ngi ko jubal ci jàpp nit ñi yóbbu kaso. Lii de laa fi gis comme rupture.
Feuz, Ahmed.
Ahmed, lu tax sérieux woo?
Damaa wax
Waxoo benn toj toj. Xam nga Nafi, xam nga la mooy problème bi? Waa Pastef ñoom dañoo yaakaar ne ñoom moom réew mi. Man dama yaakaar ne ñoom dañoo foog ne ñoom moom Sénégal. Yaakaar ne daal dañoo jël lépp rek jébbal leen, toog jàpp suñu njàmbur di leen seetaan. Déedéet, réew mi nit yi dañoo am droit wax. Ma xalaa ñoo xam dañoo tiit nag. Acharnement bi ci kaw Pape Malick Ndour du leen lu dul tiit, parce que boo gisee ñaari marche yi fi am semaine passée yëpp ak ni mu tegaloo vendredi ak samedi ak mobilisation bi ci am, ñoo yey tiit. Nga gis ay parlementaires yoo xam ne, nga gis ay parlementaires yoo xam ne dañuy toog uniquement di xaar nit ki wax rek ñu acharné wu ci kawam di sant. Ñoom législative la ñu bokk, bokkuñu ci judiciaire. Judiciaire bu nit defee lu mu warul def, le procureur est là, xam na fi muy aw ba teg nit ki ci yoon.
Mais lan moo tax ñuy profité jël ay àbb ay mots toftal ko ci ay waxu jàmbur, di ko wax ay appel à un coup d'état, ay appel à renverser un gouvernement? Pour lan? Pour lan ñu bëgg a jël kàddu yooyu rek toftal ko mel ne nous Sénégalais ñun nekkuñu fi woon bi Pape Malick di wax. En plus jéem nañ ko jàpp ci dossier Pape Abdoulaye Touré, comme l'a dit Momo, loolu échec na. Et Pape Malick Ndour, il faut ñu tëj ko. Waa Pastef ñoom, pour ñoom, dans leur tête, fi mu toll nii bu ñu tëddee sax, est-ce que ñu ngi nelaw? Ñoom il faut Pape Malick Ndour dem ci kaso bi pour ñu mën a tëdd nelaw, comme ils l'ont fait avec Abdou Nguer, comme ils l'ont fait avec Badara Gadiaga, comme ils l'ont fait avec ak ñi nga xamante ne ñu ngi leen teg seen viseur, jàkkaarloog ñoom di xaar lu ñu leen mën a attaquer pour tëj leen. Ba mais au nom de quoi? Ñoom dañu leen ay pencum ndaw réew mi lañ, nañu lijjanti li xew ci li jafe-jafe askan wi, nañu ci dox, lijjanti ko, dox ko, wax ko. En fait ñun loolu la ñu soxla ci ñoom, pas à ce que ñuy acharné wu ci kaw benn nit di bëgg toujours pour ñu ko xam nga. Chaque jour ma ne leen fii gouvernement bi, xaw ma réseaux sociaux yi ñooy gouverner suñu réew mi, et pourtant loolu kenn mënu ko dindi, parce que boo gisee ñu acharné wu ci kaw nit, gis nga gis ñaar, ñetti poste, ñeent, nga dégg procureur autosaisir na, ñu ne woo nañ diw. Mais heureusement bi nga xamante si bii ki ñu waxal mi ngi nii toog te am na làmmiñam, ko xam Pape Malick xam ne làmmiñam damul ci poche am. Ñoom looloo tax sax mu yóbbu seen fit ba bu nee tëlëj rek ñu ngi wër accident làmmiñ bu mu def pour ñu mën a gaawantu rek jébbal ko yoon, yoon jàpp ko tëj ko. Waaye bii nag du yooyu. Waaw, bii du yooyu. Def nañ ko Badara Gadiaga mu yomb, Amadou Ba moom mu njëkk a def poste. Xam naa ne dañoo taxawoon net rek di xaar. Ñoom ñàkkul ne bu opposition bi xewlee dara, dañuy taal seeni écran wala seeni téléphone rek toog di xaar erreur pour ñu mën a gaawantu orienter procureur. Du ñoom ñoo war a orienter procureur, ils n'ont qu'à s'orienter si li nga xamante ne mooy jafe-jafe askan bi, ils n'ont qu'à s'orienter ci li nga xam ne mooy besoin yi peuple bi am. Ba noppi ñoom ñëpp ñi ngi fi woon bi Macky Sall, bi Ousmane Sonko di woote mortal combat, bi Ousmane Sonko di naan nañu dem def Macky Sall déloger ko, def ko comme Samuel Doe, bi muy woote mortal combat naan nañu jaay seen bakkan yi, tax ba ay doomu jàmbur génn ci tali bi, mbedd mi, ba li fi am yëpp am fi, ñu xam ne dañ doon fay ay ndaw ngir ñu wàcc saccager suñu ay patrimoine ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Démb am na ku ne ma ñu ngi wax dette cachée, waaye dette cachée bi duñ ci wax. Maanaam Macky dafa leb def ay infrastructure, ñoom ñu ñëw toj lépp. Loolu dette cachée la. Ma ne ko wax nga dëgg de, pourtant dette cachée la. Ñoom li ñu war a wax en fait moo bari. Nañu bàyyi bouc émissaire gi ñuy wut te jublu ci jafe-jafe askan wi.
Aïcha, te Ndiaga sax bu nit waxee dara ñu ne sax lii la wax, mu ñëwaat reconsidérer ay propos am ne ni ngeen ko déggee waxee ma ko noonu. Je pense que le débat devrait être clos à un moment donné.
Bu yàgg.
Waaw, yaakaar naa ni fi ñu ko yóbbu Yeggu fa.
Yeggu fa.
Wax nag dégg-dégg moo koy dimbali. Lii nga wax mun noo waxeewuma ko fi ngeen ko déggee, nii laa ko waxee, defe naa ni Boobu la débat bi jeex.
Jeex na.
Mais gis nga président Bougane dafa mës a génn wax ni grand yaa ñu wan yoon wi te mokkal nañu. Waaye yàlla na doon lu baax ngeen la ñu mokkal. Beneen bi moom mooy gis nga kuy jaar ci say kàddu, moom moo di jaar say kàddu ngay mer, kon la nga daan wax daaw baaxul. Ñaareel bi mooy ñi songu Pape Malick yëpp, mooy kàddu yi Pape Malick wax ba am ñu ko songu, am na kàddu yu ko gënoon a metti yu fi jaar te ñi songu Pape Malick ñoo doon tàccu. Ñoo ko doon tàccu. Mais gis nga nit bu jaaree fenn ba yor pouvoir day bañ ko fa jaar. Mooy xamoon nañu ni si moment boobu jeunes yi am na langage bu ñuy xaar si ñoom, muy langage yu guerrier, te gis nañu ni Pape Malick Korom moom la tenir, moom lañ ñuy xaaree nag ni kon am na foo xam ni askan wi boo moytul fii la ñuy déggee, te fi mu déggee fa la opposition bi di waxee jamono ji. Ñaareel bi moom mooy déloger président de la République ca palais de la République garaaw na de. Waaye li gën a garaaw moom mooy déloger président ci wormaam. Ci wormaam. Parce que am na ñoo xam ne ñoo ngi koy déloger ci wormaam. Parce que worma bi ñu war a jox président de la République ak statut bi ñu ko war a jox, président de la République wax ba pare, ñëpp war a jóg ci salle bi tàcc ko, mais mooy ñëw nuyu la, mooy ñëw fëgg la pour jox la loxo, ngeen di joxante benn livre. Mu avant président di dem, yow dem nga sa yoon. Président de la République ñëw ci ab cérémonie ba yegg si ba toog, ak ku xam protocole président de la République. Président de la République ñëw ba toog ngay soog a yegg si. Je pense que yooyu moo gën a garaaw. Yooyu moo gën a garaaw, te image yooyu li tax muy garaaw mooy day wër adduna bi.
Day ndiru sabotage.
Day niroog sabotage, day mel ni li nga doon yéenewuma la ko. Te foofoo gën a garaaw, foofu la ñu war a lijjanti, mooy joxaat cër président de la République. Mais joxaat cër ab njiit, te kooku kenn mënu ko mooy ki topp ci yow. Kooku bu la joxee cër, ñëpp jox la cër. Bu la joxul cër, kenn du la jox cër. Discours bi Pape Malick wax ba mu andi coow, Pape Malick nee na waxeewuma ko nii, nii laa ko waxee, jërul woon sax Bi ñu xëyee sax jërul woon ñuy wax ni est-ce que procureur dina ko woo ak dina ko woo. Je pense que xaar yoon woon foofu daal débat bi daal.
Balaa ñuy migrer ci Farba foofu, suñu président mi ngi Kigali de actuellement.
Ah, kii Bassirou. Oui, mais bon, man de awma ci benn problème mu dem Kigali.